حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة ملكية، متى أدركتنا لي زمان بلية، وجئناك نشكو نفوس سجية، ساختنا مرارا لا.
Daal di leen teg ci jëm ci waajtaay gàmmu gi, loole mu lëkkaloo say conseil municipal bu diwaanu Thiénaba. Lan mooy kàddu yi nga yëkkatee jëmale ko ci askan wi?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kaddu yi moom du mën a bari, ndax kaddu genn la, Baye Abdourahim moo ko yor. Yëkkati na kaddu, joxe na ay ndigal, incha Allah bi ñun duñ koy jëfandikoo. Li tax ma ne kaddu yi mënul baril, xam nga lii moom mënta bokk ak wax wax ju leer. Il faut ma dindi ko nag, ngeen jéggal ma ko. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kaddu yi Baye Abdou yëkkati, xalifa généralu Thiénaba, ci gàmmu gi, woote na woote bu matale, mais bu ànd ak i ndigal, ndax ku ne xam na ni gàmmu ren li ci xew mës ta xaw ci gemmu gàmmu. Bu nu nee Thiénaba gàmm na 141 at, te mu yëkkatiwaat kàddu ni li nga xam ni moom la kilifa yi digle mooy ñu yor masque yi ak raxasu bi ak moytu nuyoo bi. Bu nu yem rek ci sol masque yi, bu nu yem ci raxasu bi, mais nan moytu nuyoo bi. Ab jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullah doy na sëkk. Ba li ba dara xewul, kenn ku nekk da nga daan nuyu sa morom, saafonte ak moom. Waaye ginnaaw wax na ni amul garab, nuyoo bi ñu moytu ko, di takk masque yi mooy garab gi nga xam am nañ yaakaar ni buñ ko defee Yàlla musal nu ci. Kon nan respecté loolo te xam ni yàggatul. Ñi ngi sant Yàlla bu baax nag ci li nga xam ni moom la wax tey fii ci saal bi nga xam ni mooy saalu Maam Ahmadou Ndak. Mu téyel ñu diine ji, yoral ñu diine ji. Waaye nag ma nekk meeru dëkk bi, bokk ci njabootam, bokk ci taalibe yi, bokk ci ay doomam, parce que waajuram bi ko jur moom lañ ma tudde, muy Maam Mor Talla Seck. Kon dañ koy sant bu baax, di ko ñaanal. Waaye nag di wax njaboot gi ni leen nit moom mënul lu dul jëfe ndigal. Ndigal yi nga xam moom la Baye Abdou joxe, nan ko jëfe. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci suufamit, ñu tudde ñu ay ndombay tànk yoo xam ni am na ñeneen ñu mu nome tey yu bokkul ak maire bi, ñu war koo ànd liggéey. Liggéey boobu nan ko rafetal, nan ko sellal, te incha Allah bi dina am. Dégg ngeen it kàddu yi mu yëkkati jamale ko ci président Macky Sall, sant ko, gërëm ko. Dafa am loo xam ne mënee su caa àgg, waaye bés ca mën na àgg dina ko paase, parce que Baye Abdou amel na président njukkal, waaye amel na président cant, waaye président it sant na ko, gërëm na ko. Te incha Allah bi fii Baye Abdou toogan fi la président toog ni ko dinaa la jàppale ba ñëpp xam ne dinaa la jàppale. Loolu nag démb la woon, tey soog a ñëw. Kon du nu man lu sant leen, gërëm leen. Tey sama kàddu mënul sori, parce que nag day am foo xam ni boo fa tolloo te sa xol sori te nga bokk ci taalibe yi, wax ju bari deetoo ko man. Li may man rek mooy jëf te fasal yéene ñi nga xam ne ñoom la nommé tey, ñu war koo ànd ak man liggéey, ñoom ñëpp ma oof leen, ànd ak ñoom liggéey ba ndam li nga xam moom la Baye Abdou soxla, ndam loolu mu am ko. Kon daal du nu man lu sant leen, gërëm leen. Mais ñi ngi sant presse bi nag, presse bi yëpp la ñuy sant, di leen gërëm, ndax Baye Abdou mënan na woote taalibe yi, woo njaboot gi ñu bokk fii toog ci salle bi, mais li muy wax du génn salle bi, du génn ëtt bi. Mais tey nag incha Allah bi ñëpp ci Sénégal ak bitim réew sax di leen dégg li nga xam moom la Baye Abdou wax, moom la joxe ci ay ndigal, moom la joxe ci ay ndénkaane. Kon presse boobu nga xam ne ñooy def loolu, il faut ñu sant leen, gërëm leen, te di leen gën a tàllal loxo nag, di leen gën a tàllal loxo bu baax. Képp koo xam ne aman nga accès Thiénaba, axe boobu na nga ko yokk. Ku fa amuloon axe, tàllal nañ loxo pour nga axe am fi axe, ñu teg sa sunu loxo ci sa loxo, ànd ak yow liggéey ba nu ngeen ko bëggee, incha Allah bi noonu lañ koy defee. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Du ma mën a bàyyi kàddu gi nag te santuma coordinateur El Hadj Diop, parce que liñ ko dénk man lañ ko dénk, ñu war koo ànd liggéey. Waaye it il faut ma sant ki nga xam ne moom la nommé tey muy porte parole bi, nga xam ni doomam la, ndax doomu Baye Alpha Seck bi toppan ci Serigne Ibrahima Seck, moom lan nommé tey mu nekk porte parole xalifa généralu Thiénaba, Baye Abdourahim. Kon yal na ko Yàlla gën a jàppale, yal na ko Yàlla dolli sutura. Serigne Ñaana Seck moom xam ngeen ni doomam la wan démb, tey soog a ñëw, dafa confirmé, mais fekkan na ay magam jox ko ko. Kon du ma mën lu sant leen, gërëm leen. Maa ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
حلى آدمي خلافة ملكية